Dikkati na tension réewum Sénégal, saa boo xëyee ñaari loxo ci bopp, loxo yi daal di mujjee dar gémmiñ. L'Observateur naan maan jikko yi fi mu ne jikko yi nag la ñu tàmbalee laam-laamee ci ñenn ñi. Yéen kaay bi ñaabar ñaabari jox kàddu professeur Serigne Mor Mbaye, ma ngay waxi bal ci biir yéen kaay bi. Moom professeur e jaarale ko lépp ci xam-xama, ma nga naan wàllu borom ñaari tur yi ñuy wax ci réew mi, wasaare wopp gi ñuy wax ci réew mi, sàkku xale yi ñuy wax ci réew mi, crise morale bi nga xam ne ñu ngi koy wax ci réew mi, ma ngi koy saytu teg ko ci xam-xam. Moom professeur bi naan dara fa nu jógee sori te jaar nañ ci loo xam ne fi mu ne moo provoqué la nga xam ne it moo am ci réew mi. Ci violence daal la daal di bàyyeekoo, ndax dëgg-dëgg ful bi ci boppam mooy sàkku boobu la violence. Professeur naan sunu conscience ci boppam mooy sàkku ñu def justice, te naan ngalawaay nañ ko defal ñi nga xam ne yëgunu tinu ñu roof leen ab jàngoro. Waaye man ca tegub tension naan bu dee objectif boobee bëgg nañ ko atteindre te justice doxal la mu war a doxal, faaw nag moom cib xalaatam mu ne tant que climat bii ñu ngi ci nekk, mbir yi daal du mësa am saafara. Fi mu ne justice daal la ñu war a bàyyi mu def liggéeyam. Xaaw yi nuy xaaw yi, lynchage médiatique bi nga xam ne moo ca am saafarawul dara, tiitaange lay daal di indi. Bu yàggee sax mu indi injustice. Nit yoo xam ne impliqué nañ ci mbir mi te mbir mi mën leen a affecté, mën nañoo rasude dellu ginnaaw, jéem a disparaître, te bu boobaa ma ni la doo xam fu ñu làqu, mbir mi mën naa wasaaroo xelay muttali. Sëriñ Mboor Mbay naan fa nu jógee sori, lii nekk bomb tey ci réew mi lu yàgg suulu la. Pédophilie ma ni la lu yàgg am ci réew mi la, te pédophilie it boo leen laajee ñu naan dañ leen ko defoon ci temps bañ nekkee gone. Waaye nag nanu làmbaatu dëgg-dëgg ña nga xam ne ñooy làmbaatu.